Ñu ne le port autonome de Dakar est le port le plus xawma lan subsaharienne Afrique subsaharienne 2027 attractif. Jërëjëf. Ma ne boobu attraction de xanaa sénégalais ñoom gisuñu ko.
Dara du ci dëgg. Loolu ñuy wax noonu, dara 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 du ci dëgg. Li xew moom mooy port bi daa nërmeelu, daa daanu. Ñun waxuñu ko, dem leen laaj transitaires yi ak douaniers yi par rapport ak les chiffres Comprendre?
bi may ndekki.
Donc c'est pour dire que Waly talul woon sax port ba. Waly ay Facebook la tal di tontante, ku bind mu tontu la, ku wax mu tontu la, ku lii mu tontu la. Xam nga ñooñu nekkuñu ci liggéey. Ñoom ci benn mbir nañ nekk, mooy focus autour du Mujaddid. Ku ko wax ñu tontu la, ku ko wax ñu jéem la saaga, ku ko wax ñu jéem la nekk fii di def yoo xam te ni ay yëfu waaye di la. Donc looloo waral li nga xam ne moom mooy lépp mënuma, mooy poumon économique bu gën a mag ci réew mi. Dañuy yaakaar ko muy le port autonome de Dakar. La vérité moom mooy port bi ci boppam, sous Diomaye et Ousmane Sonko, rawatina Ousmane Sonko ak ay waxam lépp, dañoo gën a nërmeel yëf yi nga xam te ni moom moo fa am. Te li ñu doon jël lépp di ko naan wéy di tàccoog di fecc, loolu fekk na boobu c'était avant Waly Diouf Bodiang di jël port bi. Li am solo moom mooy ñun moom xam nañ ne Ousmane Sonko ak ay nitam mënuñu, xamuñu. Loolu leer nañu. Sénégalais mos nañ leen, xam nañ lu ñu mëne. Looloo tax ñu jël leen ñoom ci seen bopp saawaay di gën di denc ci ñoom de plus en plus, di gën di denc ci ñoom. Moo waral démission yi ngay gis ak yeneen ak yeneen, parce que les gens ont compris que ñii lañ doon woote ak li nga xam te ni moom moo am, dara du ci dëgg. Mbirum port bi, comme l'a dit Momo, man jàpp naa ne Doune Pathé am na liggéey bu rëy rëy rëy, parce que ñii lu ñu yàq ci réew mii, Ousmane Sonko ak ay nitam, lu ñu yàq ci réew mii, golo sax yàq ko ci tool.
Firawna yàq ko sax ci diine.
Oui. Donc c'est pour vous dire que saa waay lii xew ci réew mi dafa jéggi dayoo, et le président il l'a compris heureusement. Loolu gën a ko tax mu séparé wu ak ñoom, parce que xam na ne c'est des incompétents, bari nañu wax, mënuñu liggéey, tontante, xuloo. Yaa ma ne woon, mani la ne woon nga ma fee laa nekkoon, képp nañu mën.
Mu bale leen.
Oui, mu pousse leen, nekk moom ci leneen, de focus ci leneen. Et la preuve, da leen a pousse rek, commencé di am ay résultats. Di commencé di am ay weccit ñu koy indil, di commencé di gis ne mi ngi sentir na boppam, il est le chef de l'État, nit ñi jubal si ko, daw si ñëw ci moom, parce que xamoon nañ ne, xam na ne réew mi blocage bi yépp c'était Ousmane Sonko. Léegi nag moom Doune Pathé Mbengue, li ma koy wax moom mooy chantier bu mag la yor, te pour mu génn ci, surtout pour mu génn ci, man li ma koy njëkk a digal, après avoir fait l'état des lieux, man bu doon may moom, je vais rencontrer ñi fi nekkoon directeur au port.
Travailler en parfaite collaboration.
Oui, je vais les rencontrer parce que il est en terrain inconnu. Ça c'est vrai, il est administrateur Il était maire la doon, donc mbirum port beeg yooyu peut-être amu ci yenn notion yeeg ñoom seen.
Administrateur civil, oui.
Mais un manager, un bon manager day mën a adapté wu. Te li am solo moom mooy jàpp naa ne bu boolee tey li nga xamante ne nii lépp mooy la somme des expériences yi nga xamante ne nii saa waay ñii nga xamante ne nii ñoo nekkoon directeur au port, ñoom Bara Sadi, Cheikh Kanté, ainsi de suite, ainsi de suite, au moins trois ba quatre directeurs du port depuis temps Wade ba Macky Sall, mu rencontre leen. Je sais que s'il fait la somme, mu mutualiser ces efforts là, bu ko boolee, oui, il va faire des résultats.
Il va faire des résultats.
Parce que wax ji moo di ne li am solo moo di ne il faut nga jàng ci say erreur morom pour yow au moins nga mën a xam fan ngay teg sa tànk ak nan ngay doxalee. Le sens de l'écoute am na solo. Il faudrait que mu jàppee ñëpp ne ay njabootam nañ et que convoquer les services yu war, mu xool véritablement comment faire pour que le port puisse répondre ci li nga xamante ne ni moom la ñuy xaar.
Alors, en parallèle, Fatima, Wally qui annonce son retour aux impôts et domaines en tant qu'inspecteur. Nee na dafay dem xooli ji comme contribuable, maanaam yem ak ñëpp. Loolu itam, je sais pas pourquoi ça fait objet de polémique, parce que Fii moom bu baree jeex, bu neewee jeex.
Dana def polémique. Waaw, xam nga bu baree jeex, bu néewee jeex, yow yaa ko xam. Moom boobu noonu xamu ko woon ba muy ko door a commencé, moom xamu ko woon, yow yaa ko xam.
Ba mu demee ba ca digg ba gisatul lu mu xam, ca la ñu sànni ne loo gis dafay jeex. Maanaam tout fini. Nu mu ko waxee?
Finir.
Tout fini par finir. Moom après la ko xam, teelu ko xam. Xam nga perte de temps bi am ci passation de service bi sax, man moo ma njëkk a frappé. Parce que naka la ñuy falee ab directeur, naka la ñuy teggee directeur teg fa keneen le 16 juillet, le 16 juillet ba le 13 août ñu doog a def sa passation de service. Lan moo tardeel mbir yi boobu ba tey? Ay wax yu kenn xamul, ay pareegu maag, ay nga gis ay mobilisation de tout bord. Pour lan? Looy mobiliser?
Mel ni ku toj.
La yow lan ngay mobiliser? Yow tojoo fenn di mobiliser. Yow bu doon dangaa jël port yóbbu ko ca kaw a kaw, ñëpp di ko séen sax, ñu mën laa nangul mobilisation. Mais yow dàq nga ñëpp. 780 licenciement nga amal ko fa yow. Ba pare nga ne da ngay mobiliser. Moo yee nag parce que dafa bëggoon a contrer la ko fa doon xaar, parce que moom xamoon na ni su demee ñamu dàq danañ taxaw, ñamu dàqagul woon sax te ñu gis yam daan def ca biir danañ taxaw. Loolu la doon jéem a contrer en fait, moo taxoon mu doon jéem a mobiliser. Ay père de famille, ay mère de famille nga dàq leen.
Ouais, sans raison.
Nga impacter toute une chaîne. Xamoo chaîne bi fan la toll, nga impacter leen. Nga mel ne yow yaay Yàlla bu ndaw. Parce que mën naa jàpp ne xëy na sorewantoo ak Yàlla bu ndaw ci li nga tegoon sa bopp. Nga ñëw ak arrogance boo xam ne kenn mënu ko natable. Nga ñëw commencer par defante ak coxor goo xam ne kenn xamul lan la. Ma fàttali la li la grand Bah Diakhaté wax rek, nee na yow démb joxe nga leen ngay port yi, direction générale port pare nga ca. APR moom mi ngi continuer di exister, di teg ay jéegoom politiquement, ba pare di nekk au cœur de la scène politique ci Sénégal. Yow pendant ce temps nee nga da ngay dellu jiwaat fa nga jugee woon. Waa ko xamatul fa nga jëm, kuy dem ba xamatoo fa nga jëm, da ngay dellu fa nga jugee woon, mooy ca inspecteur des impôts et domaines nga lay delluwaat. Du loolu la wax? Mënoon ngaa xalaat ne suba ëllëg démb, mënoon ngaa xalaat ne tey lii mën na am, mais xalaatoo ko woon. Nekk ci réew di def lu la saf. Ah, dun Paate, pour commencer moom, fi may commencer ak yow mooy ñi nga xamante ne dañ leen a dàqoon, ay père de famille lañ ak ay mère de famille. Xoolal noo leen jëlaatee, intégré waat leen ci biir port, parce que nag am nañ fa place. Bu ñu fa amul woon place, kenn du leen fa jël. Léegi nag recrutement politique ya nga xam ne defoon nañ ko fa pour yaa ma neex wala yaa ma voté wala yaa àndoon ak man.
Dindi leen.
Dindi leen, nga delloo leen fañ jugee woon. Doole ba mu amoon ba dàq ñuy teg fa ay nitam, yow doole boobu la la Yàlla jox tey. Tey boo jëlee ña nga xamante ne ñoom la dàqoon nga delloo si leen, Yàlla nga koy defal. Parce que bul xam ñooñu yan situation la ñu nekkee boobu ak léegi. J'en connais quelques-uns. Situation bu méttee méttee la ñu nekkee, parce que ñu fekk la ci sa teraanga, ci la ngay tedd, xëy un beau jour rek dàq la nii. Salaire ba nga doon am amatoo ko, ngay daw di daanu ak sa njaboot, dafa metti. Donc bon vent directeur général bu bees bi dun Paate. Kenn mu moo wax na ko sànq, kenn mësu ko dégg ci ay détails, kenn xamu ko sax ci ay détails, très sincèrement. Donc ñu ngi koy ñaan na jëlaat ñooñu nga xam ne ñoom la waale dàqoon, mu réintégré leen ci biir port, ñu jëlaat seen place liggéey. Ba pare nag mu redresser port bi, parce que port soxla na redressement bu baax a baax. Port autonome de Dakar dafa nekk un pilier important ci suñu économie réew. Donc dafa nañ na amul temps, moom fi mu toll nii amul temps, liggéey dëgg la am moom dun Paate. Donc na fexe ba li nga xamante ne moom lañ doon jooy ci Waly Diouf, bu ko kenn jooy si moom, et am naa yaakaar boobu ci moom parce que xam nañ ko tuuti.
On lui souhaite alors bon vent. Waly, bu fekkee syndicat wu impôt et domaine ba ma ngay disponible ba tey, amuñu secrétaire général, mën na dem nekk fa secrétaire général.
Jox leen réew mi comme ça ñu dugal ko.
Mamadou tey dafa énervé de.
C'est énervant de.
Poste syndicalisme bi moom bu desee Impôt mën naa dem foofu def.
yàq dafa bari.
Waaw, loolu nag man moo ma jaaxal sax.
yeggalee fa Frustration.
C'est-à-dire que dellu googu ñuy dellu impôt, dellu googu ñuy dellu impôt sax, sama xel da cay nekk ci yu baree baree bari. Yëg nga ni seen TV gën nañ koo tëj ci affaire impôt ki.
Waaw.
Fay nga ak fayoog dat sàngam waroon ngaa avance ak avance oo. Ñoom ñëpp a ngay dellu impôt nag, nañ ñu dimbaliwaat ak ci yooyu.
Non, yooyu jeex na.
Yooyu jeex na fi tàkk. Ñoo ngi en règle, ñoo ngi sant Yàlla. Bu ñu kenn andil dossier en 2024 ak 2025 naan ñu il faut moom lañ leen di toppee.
Bu ñu kenn laaj quitus fiscal.
Déedéet, yooyu moom nañ ko arrêté. Beneen bi moom mooy gis nga démb passation de service ba xewoon démb port, Waly ànd na ak ay gàddu kooram, dun Paate mee nga ànd na ak ay nabiyeen. La fa xewoon lee la ca ëpp ëpp politique képp la.
Directeur bi génn moo ngay remercier Pastef ak Ousmane. Directeur bi dugg moo ngi remercier coalition Diomaye ak Kiiraay. Moom moo sànq dafa wax ni maanaam poste boobu ñu ko jox, nga xam ne tey jii nii buntu la ci wàllu économie. Buñ ko xamee, kenn fa wax waxi politique, kenn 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 waru fa woon a wax waxi politique, mais avenir u port lañ doon waxtaan, la ñu waroon a waxtaan. Dieu merci, ci fin wu discours am wala ci biir discours Doune Pathé Mbengue moo ngay wax ni xam valeur u port bi ni mu mel ci sous-région bi, ci diggante Mali, Niger, Burkina Faso, Guinée, wane ni port bi ubbi na, dafa ubbi ay buntam ci lu yaatu ci sous-région bi, njariñ gi nga xam ne am na ko ci sous-région bi. Mais mu am benn phrase bu mu wax boo xam ne daf maa amal solo te Yàlla na ko appliquer. Discours bi baax na lool, mais mu appliquer moo ko gën. Mooy doonul directeur boo xam ni directeur buy tëju la, mais directeur buy ubbeeku la, boo xam ni ku ko soxla bu accessible lay doon. Mais loolu moom du ay phrase ak discours rek, mais loolu bu ko appliquer ci biir port dina ci am ay résultats yu am solo. Discours bi Doune Pathé def démb, bu de ko appliquer laa la wax, waxuma la mu bañ a yem ci ay phrase ak ay mots ak ay mots ak ay discours rek. Tey ab
te mu
neexali tubaab.
Ak neexali tubaab, non, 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 maanaam na appliquer discours am boobu. Mën na cee am résultat yu am solo te am nañ ci yaakaar.
On l'espère bien, Ahmed.
Waaw, maa tàyyi ci réew mi.
Foo ne?
Ah, maa ngi fi sax wallaay. Lu dal foofu lu ko raw ma dal, dama découragé. Xam nga ñu demee ndeysaan, dama mës di waxtaan ak benn góor gu baax, mu ne ma ku warta xam bu xamee musiba am, ku warta am bu amee musiba am, ku warta yor buñ ko dénkee musiba am. Lii moo dajaloo ci ñii, maanaam ku warta yor ñu dénk ko, ku warta am ñu jox ko. Moo ñu sonal a sonal a sonal a sonal. Da ngay xool lu toll ni port, ñu def ko fowukaay, def ko lieu de politique, def ko lieu de règlement de compte, de propagande. C'est-à-dire démb ñuy dem ci port bi di def inauguration wu port, mais mel ni ay renseignements généraux bu àdduna bi, bu États-Unis wala bu Iran, ñoo woo président de la République bu Sénégal ne ko bombe war naa wàcc port. Boo gisee police ak gendarmerie, da nga naan ab bombe moo war a wàcc port, ñu dem di ko sécuriser.
Da nga naan alerte à la bombe la.
Tel la def, moi j'étais là-bas.
Mais c'est extraordinaire, maanaam image bu ñaawa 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 ñaaw.
Ci passation. Est-ce que ñun xam nañu yeneen dëkk yi naka la ñuy defee passation de service des pays développés? Parce que content ñun ñëpp dëkk bi ay développé. Ku nekk da ngay yor sa benn casier ni dossier, jox ko sa morom, ngeen nuyonte photo, ku ne dem.
Non, xoolal, passation bi def nañ ko bu yàgg de, image bi rek lañ soxla.
Jërëjëf. Photo pour la photo
passation yeneen réew yu normal yi. Léegi.
Ñaari dossier, ku ne dem.
Nga jël nga jël Koo xam ne tàkkusaan ga ñu gañee nguur gi, ñëpp di xintewoo, maanaam un bon dirigeant, un bon politique bu gañee nguur, maanaam souci day nekk dige yi ma waxoon nan laay def nag ba réaliser ko, projet yi ma amoon nan laay tëddee xalaat ci faisabilité yi.
Tamar Vendetta. Pablo Escobar.
Waly Diouf Bodiang keroog ba ñu gañee nguur ga la ne tallit biir RFM ne milliardaires yii yëpp dañ leen war a tëj ci kaso bi. Maanaam objectif am moom moo nekkoon ñi nekk milliardaire ñu toroxal leen. Kooku noo koy dénkee port? Kooku moom dalaa wax boppam li ko tax a jóg nguur moom li mu koy doyee mooy xeexe xeex. Loolu lay doyee nguur. Kooku soxlawul nguur pour defar benn réew. Insuline daa manqué, bàyyi ko xel nag. Beneen bi mooy li nga xam ne moom mooy parti politique bu toll ni APR, amoo dara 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 loo xintewoo bi nga jotee pouvoir, mooy parti boobu dañ ko war a dissoudre. Parti bu mel ni APR dañ ko war a dissoudre. Nga jël kooku dénk ko port. Léegi nga dénk ko port, mu toog fa. Da ngay dem nii ci page Waly Diouf Bodiang, nga scroller, xoolal Feuz. Di nga scroller but ba but, doo fa gis lu dul tontu Barthélémy Dias, tontu kii Ndoumbelane, moom Mouhamed Diop, dàgga santeeg benn faamu APR, dàgga santeeg Thierno Alassane Sall, dàgga sant. Maanaam page am moom dalay wan maanaam directeur port bi kan la moom.
Dàgg santeeg kii bi, coach équipe nationale bi.
Waaw, yooyu lay def. Léegi kooku boo ko dénkee port, dugg ba waroon ngaa xam ne jaaduwut, moo tax génn bi mënta rafet. Démb portu Dakar la ñu jàpp def ko caax lieu de caaxaanukaay. Léegi nag Kii bees di Dun Paate, li may wax moomu ko gën a xam, mais peut-être fàttali lay doon, parce que il faut que ñu xam ne 95% suñuy échange extérieur, port bi moo ko gàddu, portu Ndakaaru bi. Mu am objectif u jëlaat palaasam bi mu amoon ci Afrique. Yooyu na nekk yitteem, maanaam kiiraayoo Pastefo APRO yooyu bu mu nekk yitteem na.